Lépp lu jëm ci wàllu làmb. Ba tey gars yi, yéen a ngi en direct wala live en direct fii ci Jàmmaarloo TV. Ah, seen xarit, seen doom day Ndiaga Star ngeen di dégg ci waxukaay bi. Waaye di fàttali gars yi rek, abonné leen, bës tous cloche notification bi, ñu bëgg leen teg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb. Fadales, maa lay ziar.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ndiaga Sarr, maa lay fay bu baax, di la ziar yow tamit. Waaw, di nuyu àdduna. Waaw, di wax jërëjëfe borom Touba, onze billah, bismillah, inna wan yàlla. Waaw, di sant waa Medina gi nga xam ne fi laa nekk, di sant sama mbokk yëpp. Waaw, di sant képp ku direct waalo waalo di daw sa yaram, maa ngi lay sant di la gërëm. Waaw, di nuyu sama waa koñ, waa Medina, waa Pikine, Yëmbal, sama kër papa, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu waa Mbaaw, di nuyu waa Kaolack. Waaw, di nuyu ñëpp daal, maa ngi nuyu ñëpp, su ma limee damay juum. Waaw, di bëggee sama champion bi Serigne Ndiaye numéro 2 tamit, waaw.
Mu am solo, fan yëpp gis nga coowu làmb. Ñu jógee ci saison dëgmal saison. Saison bi mun naa ni un mois la ñuy tëj. Gars yi war a reprendre. Fu nekk nii saison bi ubbi na. Gis nga barki Dembo Ndiaye, yàggul dara, ki nga xamante ni moom moo bëree premier combat ci saison bi, mu nekkoon Gora Sock ak ki nga xamante ni moom mooy Mama Lamine.
Mama Lamine.
Ah, gis nga combat bi la fa jotoon a xew, loo ci jàngat?
Waaw, combat boobu boo xoolee waxtaan naa ci sax si groupe WhatsApp, yow teewe nga li si bëri. Ku ci nekk daanaka dama laa joxoon li nga moom ci combat bi. Dama naan sax làmb jooju dama kaa bëree te demaguñ esaat. Bàyyi jili tarkindaa bi tamit, waaw, ñu amoon ay audio yu ma weccoon teg moom, waxtaan ko si groupe yi. Par yàlla sama wax ji ñëw nekk maanaam gars yi damay ñëw sax léeg-léeg ñu naa ma yow xanaa da nga am ñu lay digal wala ñu lay wax, te affaire bi demeewul noonu. Maam boo yàggee topp làmb, yàgg tarbiya làmb, tey bés du la jaaxal daal. Muy mbër yi ni yëpp di bëree tey jii, ku ci nekk boo amee combat, muy mbër bu mu mënti doon, su ma analyser yaakaar naa gars yi dañ naan kii dafa am ñu koy sëriñ ñu koy dee wala dara, te fekk du loolu. Rawatina si combat Sa Thiès Reug Reug bi ma wasaare ñëwee jël si fii nii, damaa def interview bi ba combat bi jàllee, ku nekk di ma wooy fu ne naan ma yow doo nit ak affaire yooyu, xanaa dafa am sëriñ yu lay wax, te yàlla suñu borom xam na ni du dara, lamb yëg-yëg la rek. Waaw, te nee nañ loo doonu taalibam doo doon sëriñam. Man damaa tarbiya lamb, damaa yàgg ci lamb. Waaw, topp ko nag ba xam ko bu baax a baax, moo tax mbër yi amul ku ma ci jaaxal. Képp ku ci mën a dajeeg sama mbër sax, man am na ci loo xamante xam naa nan nga mën a sonalee sama mbër, xam naa tamit yan qualité nga am yoo xamante ne yow sama mbër boo ko téye mën nga ko sonal wala mënoo ko sonal ci wàllum làmb.
Waaw. Muy lu am solo, nga nekk xale, nekk ndaw, di bàyyi xel làmb, mais ñu gis ay combat yu am solo yoo xamante ne mi ngi taxaw. Gis nañ ci bare bare, mais mën nañ citer ku mel ni Serigne Ndiaye bu Fass ak ki nga xamante ni moom mooy Bébé Saloum. Coow lu bari, Serigne Ndiaye jël ko, ñi naan war na ko jël, ñi naan waru ko jël. Bébé Saloum ne dama koy jël pour mën a war ne xale yi du ma seen morom. Ku ne ku la xam-xam sa diggante ak Serigne Ndiaye, waaye ku la xam-xam ni da ngay def analyse te yàlla tax.
Dëgg la.
Da ngay def analyse boo xam ne ku ko dégg xam ni du question de far, du question dara, mais lamb moom moo ci jëriñ. Combat boobu ban jàngat nga ci am?
Waaw, combat boobu dañuy santaat yàlla bu baax rek, di julli ci Seydina Mohamed. Waaw, di ñaan yàlla suñu borom yóbbu ñu seeg jàmm. Waaw, Bébé Saloum ñu wax ko, ñun liñ koy sant mooy na ñëw jour boobu, na ñëw rek esat. Waaw, incha allahu rabbi, lu fay neex ak lu fay xew yëpp ñun ñoo koy def. Waaw, parce que xam naa ni Serigne Ndiaye, dama naan du question naagu, du question dara de. Serigne Ndiaye amagul combat ba tey, lii ñu koy jox yëpp du ay làmb, yàlla xam na ko. C'est que boo ko waxee nag si groupe WhatsApp bi, gars yi dañuy jàpp ne ay da nga far wala li ngay ànd ak Serigne Ndiaye wala du loolu. Produit bi ma yor dama ko xam, dama xam lu mu capable, xam lu mu mën. Serigne Ndiaye bëreegul, barki maam Serap Fall. Serigne Ndiaye di combat yi mu def yëpp baat ak tontu la am, jàppagul ngemb ba tey. Lim gën a mën muy jàppante ngemb, jàppal ma jàpp, Serigne Ndiaye amagu ko, parce que mbër yi si bëri su dajeeg ñoom, ñii dañuy daw, ñii dañuy ñëw jébbalu, yombalal ko bésam. Waaw, loolu kese la. Mais Bébé Saloum moom li ma koy sant mooy na ñëw entraîné, na ñëw, na fexe indi doole ju bari, ñëw taxaw. Incha allahu rabbi suñ borom may ñu ndam lu sedd, ñu dem ñibbeeg moom, féete ko Medina.
Mais Bébé Saloum mbër la boo xamante ni tamit du sàggale bis de. Ñu bëri jàpp nañ ni bu jëlee làmb ci communication rek la koy teg, mais actuellement mi ngi liggéey liggéey bu métti.
Non, dëgg la, parce que man xam naa ko bu baax, xam naa ni ku mën a bëre la, xam naa tamit doomu Saloum la. Waaw, li ma am Saloum nag loolu la Serigne Ndiaye am Saloum, séddoo la rek. Waaw, te bu fekkee ni wàllum communication beeg yooyu noonu mën nañ ko bàyyee moom mu communiquer, mais incha allahu rabbi laax li neex si géew bi, ku ne xam ne Serigne Ndiaye moom waxam bëriwul ba gars yi dañ ko naan da ngaa yaru, da ngaa lii, moom jëfam moo ëpp si géew, parce que man dama ko naan mbër noo signature rek moom noonu lay bëreeg yow. Boo ñëwee yaru, waaw, ñu yaroog yow, bëreeg yow bëre bu yaru, mais boo ñëwee di manquer de respect wala di wax yenn wax yi, wër na Serigne Saliou, dama ko naan kii boo ko dumawul ba pare doo ko daan, bugguma ak mbër bu mu mënti doon nag. Waaw, da ngay am yar rek, waaw, ñu bëreeg yow ci fulla ak fayda, mais boo ñëwee di wax yoo xam kenn xamu ko, lamb ji dal xool, duñ ñëw jàppante yow bëri, dañ lay duma ba pare doo ko bëreeg yow. Waaw, ak mbër bu mu mënti doon nag.
Dafa am adversaire boobu dañoo tolloo ci Gabarit poids. Serigne Ndiaye doon na am ay combat, mais am na ñoo xam day toll ak ñoom ci poids, mais da leen di ñenn ñi day toll ak ñoom ci taille, mais da leen di gën a diis. Kii nag ñoom ñaar mun naa ni ci côté poids, ci côté rano 50-50 lay doon, ndax Bébé Saloum tamit poids lourd.
Bébé Saloum moo xaw a sut Serigne Ndiaye tuuti sax.
Waaw, gis nga.
Njaga kii, Njaga Saar, doomu Mor Fadam, moo long Serigne Ndiaye large ko. Te gis nga la fa xew, Serigne Ndiaye dafa dox si biir gaaram. Njaga Saar kenn mësu ko def loolu. Serigne Ndiaye ko génnee làmb ji bokk, ndax du may metti, da ko duma daan ko. Serigne Ndiaye jël na si ay coup ba dem ci ardu ñëwaat, mais bi mu ñëwaatee deretu njóobeen bi dafa gën a yëngu. Xam nga mu ñëw def li muy def. Waaw, Yàlla suñu borom may ñu ndam lu rëy ñu dem. Serigne Ndiaye boo xoolee combat bi mu ñàkk ci Franc, wallahi azim, ñàkk nawloo Franc ak ñàkk xam kuy Franc moo tax Serigne Ndiaye ñàkk combat boobu noonu. Serigne Ndiaye dafa jàq Franc ba ci saako yi. Serigne Ndiaye arbitre musul soufflé mu taxaw di déglu adversaire wala di nii lu mu la wax lu mu loolu lay bëree. Arbitre bu soufflé day dox sa kaw, dox sa garde, musul reculer mbër. Musuma xalaat fu mu Serigne Ndiaye ñëwee lamb jot mu reculer. Yàlla xam na ko. Day ñëw dox sa kaw, attaque koñe gagné boobu noonu moom lay def.
Mais est-ce que adversaire yëpp ñoo yam?
Mais ñun Bébé Saloum dafa umpale lu bëri. Maa ngi gis mi ngi waat ci Yàlla, nee na moo dàq bëri Serigne Ndiaye. Dafa comprendre nag. Wallahi azim, Serigne Ndiaye waneegul benn bëre. Déggoo lu ma la wax de, ay Garga Mbossé, ay Garga Mbossé, ay yooyu ñooñu Serigne Ndiaye du seen duñ Serigne Ndiaye du seen classe wàllum làmb, bokkuñu sax ñoom ñooñu. Wallahi azim, sa waay ñun produit bi ñu yor nii dañ ko xam de. Xale la, macha Allah, barke maam Serap Fall, ñu koy ñaanal lu ñu koy ñaanal gudd fan kese. Olof nee na doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy, da nga koy ñaanal gudd fan. Serigne Ndiaye bu guddee fan, barke Xaadimal Moustapha, lépp lu faas ñàkkoon ci làmb dina leen ko indil. Te respecté na boppam. Serigne Ndiaye 21 heures doo ko fekk si mbedd mi wala 22 heures. Su entraîné ñëw na tëdd nelaw, néegam la am saalam. Wallahi azim, du doxi du dem fenn. Ba gars yi sax dañuy jàpp naan ay dafa ñàkk yitte wala dafa lii, affaire bi du loolu. Tey ji boo amee ñu lay encadré, nga am yow foo teg sa bët, am na yu si bëri yoo xamante ni pour man dama doon déglu sama papa Yaxya Diop Yékini di wax ne mbër da ngay lëlu boo màggee daan. Waaw, Serigne Ndiaye nag yooyu noonu daf ci royukaay la yu bëri yoo xam ne da ko doon dégg. Yékini loolu la def ba dégg fi daal ba dem mel fi ni mu fi mel. Muy doo daa ko gis si boîte, daa ko gis muy taxawal, daa ko gis muy def yenn yi. Ñun nag dañoo yor produit boo xamante ni dañ koy wax luñ ko wax luñ ko sant moom lay def. Serigne Ndiaye suñ ko waxee defal li defu ko, barki Serigne Saliou dañuy xuloog moom, jaral rayante ak moom. Waaw, te moo ñëpp doole fuuf, mais day dem ba xam ne ñun ñi dëgg lañ ko wax, mu tourné ñëw àndaat ak ñun, buggul lenn lu ñu metti. Voilà.
Parce que ci open press su Bébé Diène bi ñëw naa fi gis ko mu yor état de forme bu doy waar, mu mel ni bis bi am na lu mu ko jaral.
Boobu wallahi azim, fekk ñun toog nañ di noppalu, entraîné wuñ sax. Ñun bu ñu tëddee di nelaw sax dañuy màgg si doole, macha Allah, loolu Yàlla moo ko def. Soo xoolee Serigne Ndiaye ay photom 2011 2012 ak léegi nii, bu ñu nee la lii photo yi Serigne Ndiaye la, wallahi doo ko gëm. Dama koy léeg-léeg dugal ko si groupe WhatsApp bi sax, gars yi naan kii du Serigne Ndiaye, parce que liggéey la liggéey. Serigne Ndiaye chaque année lim lu doon objectif am mooy danaan ñëw première année, mu ñëw 2014, mu ne 2015 damay ëpp nii ma toll. Loolu gëm-gëm la nag ak nangoo sonn, jël boppam jox ko ay kilifa yi. Serigne Ndiaye bu ko neexoon mënoon na diriger boppam ne moom mooy entraîner boppam, mais def ko, dafay fay ay lu mat ñetti coach. Ku si nekk am na loo ko yor tàggat, am na ku ko yor diin, am na ku ko yor boxe, am na ku ko yor salle de musculation. Day liggéey si làmb moo tax muy fayeeku.
Mais am na ñuy ruumanaat, nee nañ Serigne Ndiaye daa tukki, ñi neen daa tukki, ñi neen tukkiwul, ñi neen ñu ngi ci raison yi làqu actuellement fu mu
Serigne Ndiaye mi ngi njaafat di lekk ginaar di naan meew, yaa ma gën a xam, mi ngi njaafat waaw di noppaliku.
Lay préparé combat wala dafa dem pour.
Non, dafa dem nii pour gisee mbokk gi rek, saafu wante xam nga nuyoo après ñibbisi.
Ngemb li lay defar.
Waaw, non du ngemb sax, non ñun loolu ñun entraînement lañ gëm, tëdd nelaw. Affaire bi ku la ni gàllaaj la da lay nax. Wallahi azim, affaire bi liggéey la njëkk liggéey. Sëriñ bu la ngembee.
Naa lekk am na benn xaw ma bant la xaw ma lu mu doon lu muy tàllal noonu ba yor reer ni seege ngay xam ni kii.
Loolu xam nga lan la, loolu mooy nit ñi nga ñëw stade, bët bu ne moo fay ñëw. Tey yi nga gis sengoor yi may ràngoog yooyu noonu yëpp ay muslaay la, mooy gars yi ñëw stade, bët yeeg wax jeeg yooyu noonu. Mais bu doon gàllaaj rek mooy daan mbër. Ah yow tamit Serigne Ndiaye liggéey moo ko fi bàyyi de, Yàlla xam na loolu.
Mais digganteem ak Franc dafa mel dafa am benn règlement de compte bu si nekk, lan moo xew? Parce que gis nañ Franc bi mu bëree ki nga xamante ni mooy Sokh, yaakaar naa ba ci semaine boobu ñoom ñaar daje nañ ci mbapat.
Waaw.
Serigne Ndiaye daal di koy daan, coow li yëpp daal di bëri ne kon Serigne Ndiaye war na mën a jàmmaarloo ki nga xamante ne mooy Franc ci arène bi. Yow loolu lan nga jàpp?
Non, c'est que gars yi bëri dañoo desee maîtriser Franc. Franc ay mbiram méttiwul yenn métti. Franc boo tëjee bëreem méttiwut a bëreel. Franc xam na sax lan moo tax dinaa ñëw sax si diggante Franc ak Gris 2, damay tontu si Serigne Ndiaye ba pare. Waaw, Serigne Ndiaye bi ko ay Reug Reug ak Franc di ko jàpp di ko daan, dafa amoon lu ñu ko ëppoon lu bëri. Serigne Ndiaye 2014 la dugg si làmb lutte simple, ñëw fekk leen fi dabee ak ñoom. 2016 la commencé bëre ay Franc ay Reug Reug, ñu ëppoon ko doole fop. Waaw, te boobu moom dañuy nangu ni ñoom ñoo ko ëppoon doole. Serigne Ndiaye ne dañ ko daan wax mu naan ñii ëpp ñu ma doole.
Mais bi mu demee ba commencé liggéey li gars yi doon liggéey, Père Tafa Gueye fekk ko Foundiougne, Reug Reug daan ko, père ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko dafa am lu la manqué, ñii lii lañ la ëpp. Sa waay nangu. Bi mu demee ba ñu teg ko si ay coach yu baax, day def fu ko Franc daanee tey mu daan ko suba, fu ko Franc daanee tey mu daan ko suba. Serigne Ndiaye bi muy daan Franc Ibamar, Franc xam nga tey Serigne Ndiaye dafay nekkoon tegale fi mbapat bu ñu fi teg mu ëpp ko. Xam nga rek Franc da doon jéem a wan ni leen carrément booy bi man maa fi ne, man maa fi nekkul, moo tax booy bi di def lii. Te jour boobu ñëw na ba suñu kanam bàkku daan ne def leen lu ngeen mën, booy bi dama kaa mën. Ma giñal ko si Yàlla ne ko tey ngay daanu jël ba musul daanu sa àdduna. Te gis nga noonu la fa demee. Serigne Ndiaye jàpp ko daan ko jël bu ko kenn musul daan ci àdduna, waaw.
Muy la am solo. Lan ngeen gis si Bébé Saloum ba tax ngeen jël?
Bébé Saloum ñàkk adversaire moo ñu booleeg moom. Moo ñu raw nag, wax dëgg Yàlla moo ñu raw nag, mais ñàkk adversaire moo ñu booleeg moom.
Daa bokk si yoon bi rek.
Waaw, ñuy sant tamit Baba Diaw mi nga xamante ne moo tëgg combat bi. Tey jii maintenant boo xoolee booy bëri ñu ngi doon kaas naan Serigne Ndiaye warul bëreel Jackson ak Sokh spécial, xam nga di kaas, mais man damay comprendre, dama supporter yi bëri dama leen. Waaw, merci. Dama defal supporter bi, dama ne leen Baba Diaw amul date, te date tamit yombul. Kon ko Jackson ak kee moo njëkk a taxaw. Serigne Ndiaye tey mënul ñëw foofu di leen supérieur di bëre grand combat si ñoom. Waaw, ñaari grand combat, mais booy duñ comprendre, dañ naan ay Serigne Ndiaye mooy bëre spécial wala li, te loolu du si dara. Voilà.
Loolu moom dafa mat a leeral, ñaari grand combat la, te ñoom ñaar kenn ku ci nekk mën nga bëre njëkk a bëre, kii mujj a bëre, te comme dañoo njëkk a taxawal combat bi nga xamante ni Moom mooy Sokh ak Jackson.
Waaw, loolu la.
Bi ñu demee CNG, ñoom seen date lañ régularisé. Kon Normal même bu doon Balla Gaye sax lañ dugal ci bis bi.
Dëgg la. Dëgg la, ñooy bëree grand combat, mais nag ñu bëri nag day jaadu nga leeralal leen ñu mën a comprendre. Du yaafusu Serigne Ndiaye, du ñàkk faydaam, du daraam. Tey Baba Diaw mu si sonn ba combat bi des, combat bi promoteur yi ko bëggoon bëri nañ. Yàlla seeka si Baba Diaw la ko jaaralee pour mu taxaw. May woo nag 1000% Médina bi yëpp, di woo Fass, Gueule Tapée, Colobane, xam nga Njaafat, Rëbës, ñëpp maa ngi woo ñëpp. Waaw, ñu ñëw jàppale seen doom, soutenir Serigne Ndiaye numéro 2, ñu dem duma gan gi daan ko si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.